Mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci site bi di alazhartouba.com, ci seen émission bi di Jataayu Mukallaf. Noo ngi siyaare mboolem téléspectateur yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar lool, di leen ñaanal nag jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di ñu ñaanal jàmm, rawatina téléspectateur yi nga xam ne dañoo baaxoo ànd ak noonu ci site bii di alazhartouba.com, di bàyyi xel waxtaan wi di Jataayu Mukallaf. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Wëlbatiku nag nuyu siyaare mboolem bokki taalibe yëpp, rawatina bokki jullit yi. Ñu leen di siyaare bu baax, di siyaare sunu kilifay diine yi nga xam ne ñu ngi sàmm diine ji ba diine ji ruurul. Kilifay diine yi, bu ñu ko waxee nag, bàyyiwuñu benn kilifa ak diine ak tariixa boo mën a jiite, noo ngi lay siyaare, di siyaare njaboot ga nga jiite. Di jël nag kenn ci kilifay diine yi, muy Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal jàmm ak salaam, di ñaan itam naal yi nga xam ne naal na ko jëmale ko ci dëkk bi di Touba, ak naal yi nga xam ne naal na ko jëmale ko ci diine ji, ak li mu naal itam jëmale ko ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Xaadimu Rasul. Yal na Yàlla kàttanal ko, defal ko tal ak wér ba mu yeggali naal yi bay naal yeneen naal nu koy ànd ak moom bi jaay Seydil Wujjoot. Di siyaare itam mbooleem sëti Serigne Touba yi yëpp nag ak seexi Serigne Touba yi. Bu ñu waxee sët yi nag, danañu siyaare kenn ci sët yi ngir mu yóbbaal na sunu siyaar ci mbooleem sëti Serigne Touba yëpp. Mu di kan? Cheikh Ahmadou Mbacké, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Mamor Mbacké moom Sëriñ Murtada moom Xaadimu Rasul, jëwriñu site bi nuy waxtaane ak yéen. Ñi nga xam ne ñoo baaxoo def émission bi teewaat na nu fa tabarakallahu ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem. Ñoo ngi ci ànd ak Sëriñ Bachiru Seck, ndongal Daaru Minam, ci faram fànce bataaxel. Waaye noo ngi dellu àndaat ak kenn ci suñu invité, ñu daan ko invité itam, waaye ci jamonoy koor gi nag moom dañu ko ne moom koor gi moom fii rek ci site bi la, waxtu wu nekk daal na nga fas yéene ànd ak nun, mu di Seydina Ousmane Gaye Taysirul Asir. Seydina Ousmane Gaye, xam ngeen ne jamono yëpp ci baraxlu weeg yëpp ñu ngi ko doon invité, waaye ci jamonoy koor gi nag ci la ñu gën a bari suñu invité suñu diggante ak moom, ndax fa tabarakallahu bokk na ci ay yëngu-yëngoom lu mel ni lii ñu koy doyee, te moo di waxtaan ci diine, waxtaan ci waxi mukallaf. Xam ngeen ne itam Seydina Ousmane Gaye bokk na ci ñi nga xam ne tarbiya nañ leen, waaye bokk na ñi nga xam ne itam dañu faral di yëkkati xasaayiti Xaadimu Rasuul, ñu xam leen ci, ñu xam ko ci itam lu yàgg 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 yàgg, muy ñi ñuy wooyee ay jàngkat. Dinaa di faral di wax ne jàngkat bu ndaw amul, ndax ku nettali waxi mag dootoo gone. Kon Seydina Ousmane Gaye mën nañ ko limaale kon ci jàngkat yu mag yi fa tabarakallahu. Yàlla na ko barkeeb xasaayit yi topp ak tiyaabo ji bi jaay si lu jóot, nu ànd ko ak moom ci darajee Xaadimu Rasuul. Tey nag bataaxel bi nga xam ne moo ñu dikkee moo di bataaxelu mag, ñu ne mag rek moo ko mën a jàng wala gone gu mag yar. Bataaxel bi tey ni mu dikkee mi ngi tudde nag gëm Yàlla. Gëm Yàlla nag, xam ngeen ne noonu ci jamonoy koor, koor gi rek mën nañ cee joxe exemple ci ne gëm Yàlla la, ndax ko tàmmoon na lekk, tàmm naan, tàmm di wax lu la neex doonte warul la it, waaye tàmmoon nga ko, di def lu la neex doonte warul la it, tàmmoon nga ko. Su koor dikkee nga wéet ak ndox mu sedd te mar te naanoo, gëm nga Yàlla. Su aw ñam teewee nga mën koo lekk te kenn du la gis ku dul Yàlla, gëm nga Yàlla. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon gëm Yàlla dëgg dëgg ci waxtu koor bu ñu koy waxtaanee, nañu xool ñi woor, ñu xam ne ñu gëm Yàlla lañu. Ngëm ngaa ngi tàmbalee ci la leen Yàlla wax ne ku woor ma faye la ko, te kenn gisagu ci ko dikk ne man mi wooroon naa Yàlla ma faye lii. Dañoo gëm rek Yàlla, gëm ay waxam. Waaye bu fekkoon ne ñuy xaar ku demoon ba wooroon ba dee Yàlla fay ko koor ga, mu dikkaat àdduna dikk ne man de ba ma wooree ci àdduna ba ma dee Yàlla fayoon na ma sama koor, nii la ma ko faye woon, koor gaa ngi nii, rusi baa ngi nii, maam Cerno, xam nga lu amu ci. Kon kuy woor koy da ngaa gëm rek ne Yàlla dëgg la, Yàlla lu wér la, te koor Yàlla ko wàcce la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tey lim ci digge lu wér la, ku ko defee ni mu ko defee, lim la ci dig da nga ko def. Yàlla du digg di ca génn, doomu aadama may wax génn ci, waaye Yàlla lu mu digg dina ko def.
Kon képp koo xam ne kii yaa ngi woor, mën nañ laa wooyee gëm Yàlla. Ana kon takk bu ndaw bi ñu ciy joxe, muy takk bu ndaw li borom bataaxel bi wax ci gëm Yàlla. Saraana xam naa saraakat yi mu di sëñ Basiru Seck ak Seydina Ousmane Gaye ñu ngi xaar bataaxel bi ni mu tënkoo, xam nañ ne moo di gëm Yàlla, ñu ngi ciy xalaat. Waaye balay boobu nag borom bataaxel bi moom lii la waxoon ci gëm Yàlla. Mu di nee na dafa am genn góor gu nekk ak soxnaam. Jamonoy lolli la nga xam ne dugub yi ñor na, góor gi defoon na ay benn benn ti dugub ci ginnaaw néegam. Dugub ji nag seqi na gub yoo xam ne fa tabarakallahu gub yu rafet la, di gub yi ñuy wax njamraax, neexal mboolu waaye neex a nàkk. Mu daldi xëy nag dagg gub yi, sipp am soow wutam suukaram, jox jabar ji ne ko sama dugub ji li ma ci bëgg mooy nga defal ma ko nàkk man képp nag, yow sax su ma sañoon doo ko ñam. Mu ne ko am, mu ne waaw. Mu ne ko andi jaay ñam wu dee ñëpp ci la teg caa yéene ñëpp rek, te gëm Yàlla xam ne Yàlla ma ko jox, bu ko neex man la ko joxaat. Mu ne ko lii ma la wax mooy am, sama gëm Yàlla mënut a maye mukk may bokk nàkk keneen. Soxna si ci gàttal mu defar nàkk gi def ci soow ak lu ci war a ànd ba tubarkàlla nàkk gi neex. Mu dikk na ko nijaay nàkk gaa ngi nii. Mu ne ko tegal ci néeg bi ma ñëw, fekk ma nga woon ci wudd way defar fas wa. Soxna si jël nàkk gi teg, léegi borom kër bi bàyyi ko ci wudd ba, naka la dikk nekkul benn nàkk gi mbokk daara mu mbokkaloon daara ne salaamaaleykum ca buntu kër ba, te bëggul mu lekk ci nàkk gi, amul nu muy def nàkk gi, te buntu kër bi ak néeg bi soreewul, dara xajatu fi. Mu daal di jékki-jékki wàqe ba mu xóot ci ginnaaw néeg bi, mu daal fay tuur nàkk ga, daal di koy suul. Dikkaat toog ne fagam ne ko waaleykum salaam. Maam Thierno mbokk daara bi dugg si, dikk nuyoo jàmm sante, daal di toog ab diir, daal di génn dem. Jabar ji dikk na ko waa nijaay, nijaay gëmoo Yàlla de. Mu ne ko lu tax nga ne gëwma Yàlla? Mu ne ko kii ngeen bokk daara, yaroondoo màggandoo, Yàlla dogal tey jii mu ñëw ak nàkk gu mu yem képp, nga jël nàkk gi mu jaral la nga xañ ko sa bopp, xañ ko ko, yow de gëmoon Yàlla la ko jox. Mu ne ko xaw ma gàtt nàkk waaye gi du ci lekk de. Ñu toog bàyyi ba Yàlla dogal ca déwén sa, maanaam ca nawet ba jotaat, Yàlla si taw, fam tuuroon nàkk ga dellu jebbiwaat gub ya yu mel noona, pepp moo dellu saxaat nekk gub yu rafet, gën a rafet sax yem defoon. Mu daal di koy waat, mu dikk moom soxna si, mu ne ko nàkk ga ma defoon daaw de tuuroon ko, nàkk ga gub ya sax na, defar naa ko, tubarkàlla mu ngi nii, xam nga lu ma bëgg, bojj ko defal ma ko nàkk gu raw ga woon daaw. Soxna si daal di koy defar nàkk gu raw ga woon daaw, def ko nam defoon, teg ko ci néeg ba, daal di koy woo ne ko nu jaay nàkk gi noppi na. Mu dikk daal di raxasu ba set, nekkul benn ndab li dongo kawan mbokk daaraam ma nuyoo woon daaw, dellu ko ne salaamaaleykum ci buntu kër ba. Mu ne ko jàll sil. Mu jàll si, ñu bokk lekk ba noppi. Jabar ji dikk na ko ne yaay waxoon naa ne gëmal Yàlla, Yàlla ab dogalam kenn mënu koo dox. Waaw, gis nga Ahmadul Ba sëñ Basiru, gëm Yàlla, boo gëmee Yàlla da ngay gëm ab dogal. Gis nga kooku dafa gëmutoon ab dogal, gëmutoon ab dogal, te Yàlla ab dogalam kenn mënu koo fànq. Waaw, kon gëm Yàlla dafa am solo. Ki yéen nag gannaaw yéenay faram-fàcce bataaxel bi, loolu la borom bataaxel bi tënk ci bataaxelam ci gëm Yàlla. Ñu jox sëñ Basiru Sekk kàddu gi ma faram-fàcce, jox sëriñ Ousmane Gaye Taysirul Asir.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima. Xam naa kon li ñuy def mooy ginnaaw boo xamee ne jot nañ ci bataaxel bi ba noppi, ñu def ko ni ñu ko daan defee rek, jëkk sargal ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool ñu di ñu seetaan ci site bi fu mu toll. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm fu mu mën a toll, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Mu tëg ma sit Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadul Xadim. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu daal dugg ci bataaxel bi, te mu di bataaxel bu mag, ñu ngi koy tuddee mag a ko bind, mag a koy jàng, wala ndaw lu mag yar. Kon sañ nañ cee jànge. Bataaxel bi bataaxel bu yaatu, ëmb lu am solo, muy ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla mooy lépp. Gëm Yàlla, ku gëm Yàlla nag da ngay nangu dogal, waaye gëm naa Yàlla waaye nanguwuma dogal, loolu du ngëm. Yaakaar naa ne Yàlla def na am na ku ma dend sama wet, dina ma ko gën a xam moom. Waaye boo seetee ci Tasawudu Sixaar, xam naa mu bokk ci téere yi nga xam ne moom la ñuy jëkk a tàmbalee, daanaka mu mel ni ci téere yu ndaw yi ci wàllu xam-xam, waaye xam naa ne ëmb lu yaatoo yaatu.
Waaye boo seetee fa sëñ bi waxee ne imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wajoodul aqiiqu, bam noppee andi na ci, boole na ci gëm dogal, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm lépp. Kon mooy lii, góor gi li ko dal daa gëmutoon dogal. Te ni ko sëñ Moussa Ka doon waxee, lu Yàlla def loo ko bañ bañ asal dana am lu mu dogalul, soo ko dee jéem xam ne doo laahu. Yàlla li mu dogaloon mooy nàkk googu waa ji da cee war a ndongal daaraam loolu, xaritu dongoom boobu da cee war a lekk. Waaw, mbokkum daaraam mi da cee waroon a lekk, waaye moom xamu ko, nanguwut la war a am. Ndax bu gëmoonub dogal day, donte naroon na loola la ko soxna sa waxoon rek, waroon na ko mën a dëpp. Bu doon ko gëmub dogal rek, ba soxna sa ba mu ko jëkkee jox wax ak moom rek, kon ca lay xool rek def la muy def. Ah nijaay, xañ nga cee ku ne te Yàlla amaan na ko, xañ na ko te moo ne noonu mu ko xañe boppam ci at moomu, ci ba ci déwén sa mu door ko bokk ak kee, mënoon na ko lekk te bu déwee dama amaat lu mu bokk ak kee. Fii mu am ci kollam bu fees te du ci am sikk, Yàlla du ko ci mere. Ahsanallahu meram Yàlla, xam naa sax waxin la ne Yàlla moom meram xajul ci kenn, waaye defin moom def bokk na ci defin yoo xam ne gënul suñu borom. Waaye bu ko defee woon noonu ne ko soxna sa waxe woon de, danaa ca doon am kollam, am ca Yàlla. Ren jii mu amaat ci koll, am ci Yàlla. Kon teel a nangu dogal, gëm Yàlla, gëm ne Yàlla mooy joxe, mooy xañe, gëm ne nit ku ne lu ko Yàlla boole fokk mu jot ci wàllam, li la Yàlla boolewul mënoo fexe ba bokk ci. Loolu bokk na ci li nga xam ne li ëpp solo la. Te sax gëm Yàlla mooy lépp, ndax lépp looy def li ñuy wax jaamu Yàlla lu mën a doon da nga koy gëm ba noppi. Boo gëmul Yàlla doo mën a bokk ci lenn. Kon ni ñuy def mooy ñu daal di jox kàddu gi Sëriñ Ousmane Gaye mi nga xam ne mooy borom waxtaan wi. Jërëjëf sëriñ Ousmane.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyooti fi ñu leen di nuyoo ci Al Azhar Touba com, di nuyu sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxya Laalo mi nga xam ne mooy bopp yo émission bi, di nuyu itam sëñ Bassirou Seck mi ñu àndal te mu ci ayib lool kaar, di nuyu suñ caméraman bu ñawul bi di sëñ Maam Thierno ak sëñ Moustapha, gars yi yëpp son demi nag ñoo ñëpp daal. Ah, ñu waxtaan ci gëm Yàlla. Xam naa gëm Yàlla moom dafa mel ni baykat a ko gën a def, moom mi fekk suuf boobu koŋ mu jël aw jiwam def ca di xaar Yàlla. Baykat du ko gëm Yàlla, waaye sunu borom moo waxoon ne kii diruku ak ki yore tànk yëpp maa yor seen dund. Wa min daabatin fi lardi illa ala rizquha wa fi kitaabin mubiin. Maanaam Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla sama borom yokku leer, daa waxoon ne sa biir bopp bu mu la yitteel, sunu biroom mi la ko jox daan la ci def loo ci daan la jox loo ci def. Li la war a yitteel mooy sa biir bàmmeel. Bàmmeel ak armeel ñooyam, loo fa deful doo ko fekk. Daana soññe ba tey jublu Yàlla te jaamu ko te bañ ko bokkaale kenn, bañ ko bokkaale dara. Boo ko defee sa kem kattan la ca def nag bàyyi la sunu borom. Waaye gëm Yàlla lu wér la, lu ñëpp war a def la te mooy njariñ. Am na jëmm joo xam ne daa weddi woon lu mel noonu, dañ na nit ki fu mu nekk rek Yàlla fekk ko fa, ba ci boo xiifee sax xiif balaa yóbbu laaxira te fekk sa dem jotagut, foo ma nekk Yàlla dana fekk ak lekk. Mu ne moom dana seet loolu, dem ci benn manding moo xam ne ñi tànk du fa jaar sax, bariwul ñu fa jaar, manding gott boo xam ne lëndëm tëri, mu ne fa rek ne day xiifal boppam ba dee, Yàlla du ko fekk. Waaye jamono yi nga xam ne lekk jot na dëgg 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 ba jot ba jot, ay gawar ñoo ñëw, ay jëgg ñoo ñëw fekk ko fa, gis ko, ñoom sax dañoo yaakaar dañoo jommi. Ñu nuyoo ak moom mu bañ a fay, ñu wax ak moom mu bañ a fay, bañ a ñëpp gémmiñam. Waaye ñoom ñeewante na ni kii bu ñu ko bàyyee dana loru, nan sàkk pexe. Yor nañ njóorndi, yor nañ soow, yor nañ suukar, ñu daal di boole jaxase, daal di wax loo ko mu bañ. Am na ku yor saatu, mu daal di lemmi saatu si comme sama saatu si, mu daal di jël ne day xar gémmiñ gi tàbbal ci. Bi mu jëmale saatu si gémmiñ gi nag, mu daal ne teqatee. Ñu ne ko ay sunu maanaam li nga def lan la? Mu ne moom da doon seetlu gëm Yàlla, dañ ne woon foo nekk Yàlla fekk la fa. Waaw, sunu borom moo ne sama jaam fu ma jot maa nga fa nekkal ko, fu ma jot maa nga fa nekkalu ma ko. Waaye gëm Yàlla gi dafay wér, dafa war a wér lool, ndax boo wërta dee lépp lu tax nga mucc rek sunu borom dana ko def. La ci des rek bàyyi sa bopp Yàlla. Soo bàyyi sa bopp Yàlla, Yàlla moo lay aar fi saahir baatin. Kon gëm Yàlla thème bu yaatu la, mënu su ko jeexal ci ay minutes. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Kon ñu ngi lay gërëm sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxya Laalo, di gërëm sëñ Bassirou Seck Borom turu neex bu baax wi, di gërëm Maam Thierno, di gërëm sëñ Lamine Touré, di gërëm sëñ Moustapha Seck, di gërëm sëñ Mansour, ñoom Soybu Mar, ñu ngi gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Kon jërë ngeen jëfati. Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf sëriñ Basiiru Seck ndongal Daaru Minam ci faram-fàcce bataaxel bi. Waaye jërëjëf itam Seydina Ousmane Gaye Taysirul Asir, yow itam ci tubarkalla ni nga xam ne ni nga faram-fàccee bataaxel bi. Lii moo tax sa invitation téléspectateur yi di ko taamu. Di la dolli nag jéggluwaat bu baax a baax ci koor gi, ndax soo ko tàmmul woon dana metti, waaye ndokk bi nga xamee ne daanaka yow ci koor nga dëkk, kon weeru koor du la jaaxal. Muy lu am solo. Waaye bu ñu nee Seydina Ousmane ne Gaye itam daañu xam ngayeen yi ñoom du caagi nag li ma ci am nijaay moo tax, waaye ku na xam ne ngayeen yi ñoom jàmbaar la ñu. Maam Thierno, def naa ngayeen yi la tàmbalee ci Sëriñ Gaydel Xujja Kumba ba ci fii ñu toll, defe naa ne dañuy faral di wax ne amul benn ngayeen boo xam ne nilaar la na naqari naa gis de. Ngayeen boo xamul dara, jàngul dara, amulum xel teg ci, amulum koom, deful moom daal. Wax dëgg Yàlla, ngayeen bu mel noonu daal naqari naa gis. Xam naa lu Yàlla defal nag la, ndax Yàlla moom daa barle te xar la, te Sëriñ Tuubaa di mbër. Mu mel ni kon Maam Thierno, noo ngi rek ba tey ci li nga xam ne moo di gëm Yàlla. Dégg nga ni nga xam ne Sëriñ Basiiru Ndongal Daaru ak di Sëriñ Ousmane Gaye Taysirul Asir niñ ko faram-fàccee. Moom bataaxel, borom bataaxel bi noonu la ko bindee woon. Gis nga, gëm Yàlla, nit bu gëmee Yàlla dëgg, ci xol bu sedd lay dëkk. Dañoo wax ne ku tedd ki dafa waxoon na ngeen di saxoo ñaar, sabroog saakirin. Loolu nag ku gëmul Yàlla doo ko man. Sabru mooy na ngeen di muñ, lu leen dal ngeen muñ, te xam ne Yàllaa ngi ànd ak muñkat yi. Yàlla nee na ànduma ak jullikat yi, néewul ànd na ma ak jullikat yi. Yàlla néewul ànd na ma ak aj màkk yi, néewul ànd na ma ak aj màkk yi, da caa maandu. Way woor yeeg ñëpp Yàlla da caa maandu. Waaye bi mu àggee ci muñ daal, nga xam ne muñ te Yàlla tax, Yàlla nee na ah damay jóg nag. Waaw, kooku moom damay daal di ànd ak ñoom. Moo tax mu ne allahu man Yàlla maa saabir na ànd na ma ak muñkat yi. Inna Allaha maha, Yàlla naka Yàlla itam sa maa saabir na ànd na ak muñkat yi. Kon loo ci jaar muy noona, li ci am solo dëgg-dëgg, bu ñu nee Yàlla ànd na ak muñkat yi, Yàlla ku mu àndul amul. Lañ ca jublu mooy ànd ndimbalam ànd na ak way muñkat yi. Lañ ci jublu. Waaye Yàlla moom ànd naa ku ne, ndax kenn mënul dem te Yàlla àndu ci. Ngay def lu baax Yàllaa nga ca, ngay def safaanu lu baax Yàllaa nga ca, ngay dem di jële yëfi jaambur guddi Yàllaa nga ca, ndax Yàlla moo mel noonu. La ko kii waxoon ne ko mën naa loo mënul, xam loo xamul, am loo amul. Mën na maa wuute te yow Yàlla mënoo wuute. Xam naa kuy samay wayjur, yow Yàlla kuy sa wayjur. Mën naa lu nekk, mën na maa wuute, yow Yàlla fu ne xam nga lu fa ne, mënoo wuute. Ah, kooku moom saamam tabaaraka wa taala mënu ko. Kon loolu moo tax ànd naa ku ne. Kon bu ñu nee Yàlla ànd naa way muñ ya, dëgg la, prix mu fi yàgg la. Waaye li xel di gën a nangu dëgg-dëgg mooy Yàlla ndimbalam ànd naa way muñ ya. Ndax ah waaw, nga gis ne kon Maam Thierno, li ñuy wax gëm Yàlla, Seydina Usmaan wax na ko, nee na bu ñu ko doon xool baykat bi de, ñi ko gën a gëm Yàlla bariwuñu. Suuf su wow koŋ, nga jël pepp mu wow koŋ, la ilaha illallah, def ci suuf ba noppi, loolu doy la, nga maasale ko maasale bu ma xamante fu mu nekkati sax war ba noppi ne da nga won ko ginnaaw di dem ñibbi sa kër. Rabi àll yee nekk far ko sulet te teewul lay dem ca kër ga di kafakaree ak a yaakaar Yàlla. Gëm Yàlla mënu ko weesu. Ah waaw, ba noppi di taaxeerlu loo xamul kañ lay ñëw. Bu ñëw duñ la ko yëgal, xamul sax na ñoom di tamoo di ab taw, te mu leer na lii nga def bu tawul da nga koy ñàkk. Te bi ngay dem di yóbbu pemm ca tool ya di ko fa suul, amaana lee kër gi ba woo fi njël. Waaye gëm Yàlla nga gëm Yàlla te xam ne Yàlla du tas yaakaar moo waral nga def loola. Kon gis nga baykat bi ku gëm Yàlla la. Maam Thierno, ñu dem resi di lu set biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, kër dem dagg. Desuloo foofu carte. Waaw Souleymane.
Xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woon léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la xaw ma.
Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Sëriñ Basiru, defe naa ne ab julit sax njulitam mënta mat te gëmut Yàlla. Nit ak a bari xam-xam, nit ak a laa biir, nit ak a tabe, diw ak a bëgg mbokkam, diw ak a bëgg jaamur, diw ak a nangoo seeti way tawat, ak a nangoo jaar ji ko faatu, waaye daa gëmut Yàlla. Loolu Maam Cerno àndul, ah, loolu àndul. Kon buñ doon lim daanaka ponki lislaam yi, dama wax ne su naree manqué nañ jël gëm Yàlla mottale ko ko, ndax mën naa taxaw taxawaayu ponk lislaam, ndax lu bari gëme koy gëma koy jiite. Wax nga sànq xasaayit googu nga xam ne bokk na ci xasaayit yi nga xam ne duñ ne sax yu ndaw yi la. Sëñ Tuubaa moom kenn xamul mbiram, xamuñu gu mag a mag, Masalikul Jinaan ak Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan yëpp la Sëñ Tuubaa yemale. Waaye mën nañu wax ne mooy xasaayit yi nga xam ne li ëpp ci dongo yi ci lañ njëkk a jaar, muy Tasawudu Sixaar. Waaw kay, yóbbu ndaw ñi. Wax nga ko sànq. Gis nga foofu rek, yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqiloo anil huda wa bil ula wastaqiloo wastaqiloo bi siwa tilaawa wajtaniboo majaalisa saqawa, mooy li nga doon wax sànq ca bayit wale. Gis nga toogaaleeg ku baax day tax a baax, waaye toogaaleeg way texee di itam day tax a ñàkk yaakaar. Sëñ Basiru.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, wax wi am solo ngoog. Ngëm Yàlla di loo xam ne mooy lépp, mooy lépp. Ndax loolu nga wax lépp ak nangoo def lii, ak nangoo def lii, ak nangoo, waaye ñàkk gëm Yàlla ko yàq. Yooyu yëpp ku gëmul Yàlla doo ci jaar, ndax ndigali suñu borom, suñu borom a ko digle ba tax mu tax nit ñi jóg. Ku gëmul doo sa bokk. Seeti ko wopp ak topp bokk ak nangam nangam, yooyu yëpp gëm Yàlla rek koy tax a def. Bokkul nag am looy wuti nag, am looy wuti ak topp bokk bokkul. Dem ci mbokk moo xam nga ne yaakaar nga ne boo fa demee jëlee fa dara nga dem fa, bokkul ak jekki-jekki seen mbokk moo xam ne amaana boo fa demee sax sa daaraa fay dese, waaye doo fa jëlee dara ci saayir lu la fa Yàlla fayee nga jóg te Yàlla tax, kooka Yàllaa ko tax a jóg. Kon ndigalal suñu borom lay te suñu borom ku ko gëmul, ku gëmul, koo gëmul ku ne doo def lam la digal. Waaw, kon lépp mi ngi aju ci ngëm Yàlla. Kon kay xanaa li ma ta ñaan mooy Yàlla nañu ci Yàlla naq ba suñu xel di wëlbatiku mukk. Yàlla baaxinu ba képp ku fi bàyyi ko fekk ngëm Yàlla fees dell ci sa xol. Ndaw ñi nga xam ne ay ndaw lañ jógegun ci Yàlla bi toggagu leen bàkkaar, yal na leen Yàlla may xel mu tax ñu teel a jóg xam lu di ngëm Yàlla ñu jublu ca. Am na fu muy waxee naan naa teel a jóg ci sàngone daw ñeet daw seeti mag ña fa ñu ne ak ñu baax ña ne ca lañu ne te xam ne déegi agsi na. Buur Yàlla mi lu ne ku ne di lépp ñëpp fu mu ne di rocci ruug mag ak gone mooy xam ne déegi agsi na. Ku dem ba mag na jaajuwaat nde bis ba yàllay bàkkuwaat iblis fégal du ayewaat, keroog nga xam ne déegi agsi na. Keroog bu njool màkk ayee ku doon nelaw des na la yee, bu dul ne njool ma bu dul ne diinam ji nga xëyee keroog nga tuuti rëccu ko. Kon ma rëccu noonu saa bakkan li fekk may tàbbi ci kan dootuma far mbuubitu tan ngir lu baax ku baax ka tuur ko. Yàlla nañu Yàlla dimbaleel ndaw ñi ba Yàlla teel leen a xiir ci ñu jëm ci ngëm Yàlla, ndax ngëm Yàlla mooy lépp, mooy fii mooy fële.
Mooy neexal adduna, mooy neexal àllaaxira. Sëñ Ibrahima, ku gëmul Yàlla piyam du neex, pëleem du neex. Maa ngi bëgg a xabaabal sax ndax waxtu wi xam naa ne daanaka li ci des amatul solo. Kon ni ñuy def mooy jéem a tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool te ñu safoo ñu di ñu seetaan ci waxtu wu nekk. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen di ñaanal toujours, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Kon Sëriñ Ousmane, kàddu gaa ngoog.
Jërëjëfati Sëriñ Bassirou. Waaye damay ñëw ci la Sëriñ Ibrahima Ndiaye waxoon sànq ci wàllu nakk ga. Xam nga dañuy wax ne Yàlla soo ko tabaxalee ab néeg lu toll ne tàggum parentaan, suñu borom war na la àjjana. Dañuy wax ne jox benn tiwum ñam moo gën tabax fukki fukki junni jàkk. Benn tiwum ñam, waaw, soo ko tabaxalee, soo ko joxee nit, suñu borom doon la ci wëlu ay junni junni njëndi ci àjjana, junni ci àjjana. Kon joxe ñam lu am am solo la, te Yàlla mën la ko jox, boo ko joxee moo la fi wutaal leneen. Te Cheikh Ibra Fall daa waxoon ne ndab dabe bu la nit Yàlla rawee nga bëgg koo dab, ñaar jol joxe ñam rek da nga ko daal dab. Te Cheikh Ibra Fall kat royukaay la ci lépp lu baax. Man damay wax ne sax maanaam Cheikh Ibra Fall li feeñ ci Sëñ Tuubaa moo feeñ ci moom. Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne sama jëm yi daa war a nekk ñaar, genn ji liggéeyal moroom ma, dégg nga? Te loolu mënut a ñàkk. Cheikh Ibra Fall ñëw mel lu kenn mënut, man lu kenn mënut. Man kon dama ne ëllëg lëg lay leer, ndax damaa yaakaar kenn ki rek dañuy bu ñu wax Cheikh Ibra Fall di wax Sëñ Tuubaa day mel ne ñaar, te bootul kenn ki rek, Yàlla rek moo xam ne mu demee. Waaye daal gëm Yàlla mooy ngën ji koom, soo ko defee da nga noppalu àddina ak alaaxira. Te nag dégg gëm moo gën a wóor gis gëm. Nun danoo dégg Muhammad alayhi salaatu salaam daal di koy gëm. Cheikhul Khadim sunu moom mii sax doom yee tax nu waaye ñi mujjee juddu doom yi lañ xam wala sët yi, waaye moom dañoo gis yonent bi dañ ko dégg rek daal di koy gëm. Kon dañuy wax ne dégg gëm moo gën gis gëm, moo gën a wóor. Soo déggee ñaar ka ci làqatu lay gënal, boo leen gisee ka ci gën a yiw, waaye bu ñu gënee bu ñu yàggee tuuti nag ka ci gën jikko. Kon Yàlla nu Yàlla sama borom dimbali ci gëm Yàlla te di ko jaamu taral ko dëgg dëgëral, sama borom xeetlu nu yoonu siraatul mustaqim, mooy yoonu bu jub gën a wét ba nga xam ne buñ ci jaaree ëllëg dañuy taw feexal àjjana fi daw si. Yàlla na ko Yàlla def. Kon xam naa comme waxtu yi xocc na te wax ci jaasi la, boo ko daggul mu dagg la. Kon loolu rek la sëñ mag bi daan wax ne waxtu yi, bis yi, weer yi, at dañoo noo bokki tur, waaye benn bokku ci morom ma, benn bu ñëw balay dem na la yóbbaale aw yu mu nekk la fa. Kon lii rek la njariñ lu ñu jariñoo rek lañ ci jublu woon ci waxtaan wi ak leeral gi ak yeete gi. Yàlla sama borom dimbale, Yàlla sama borom jàppale. Sëñ Ibrahima, maa ngi lay gërëm la sant. Yàgg naa di wax ne rajo bu la am wala télé bu la am bala amul dana ñee bala am. Kon Yàlla na sama borom la fa la cat. Ñu ngi koy noonu laa ko ñaanal sëñ Bassirou mii borom Daaru Minam, sëñ Bassirou Seck ku baax. Noonu laa ko ñaanal maam Thierno mi ñu jàkkaarloo mu yor caméra bi, ak sëñ Lamine Touré, sëñ Moustapha Seck, mboolem équipe bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal tawfeex suñu borom. Yàlla na am ngërëmal borom Tuubaa, am ngërëmal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Sama borom lafal nu cat, may na fa nu gudd ak wér, defal nu saatu daare waltuf bina wa qawina wa kun lana wa hab lana husna xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallimi waqdi bi aji kullu muslimin. Salaatu wassalaam ala rasulillah.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongo Daaru Minam ci faram-fàcce bi leer na tubaarkàlla. Jërëjëf itam sunu invité bi dellu si waatoon tey mu di Seydina Ousmane Gaye Taysirul Asir. Dégg ngeen ko moom itam ci li nga xam ne doon waxtaan itam moo di wàllu gëm Yàlla. Mu mel ni fa tabarakallah waxtu wee jot, waaye li mu waroon a saraa ci gëm Yàlla jeexul, waaye nag waxtu wi moom moo jeex. Waaye nag Wolof Njaay ne lu jiwu jeexul jógu fa. Kon ñoo ngi leen di ñaanal koorug jàmm. Fi ñu toll nii itam ñuy ñaan Yàlla na Yàlla defal nu lépp loo xam ne def nañ ko ci koor gi, Yàlla defal nu ko aw yiw, lu nu ci rëcc ba sunu bakkan yóbbu nu ci, ñuy ñaan Yàlla na Yàlla fanqal na ko bi jaay seydil wujjoot. Kon ma xamal leen rek ne leen ñu leen doon defal waxtaan wi tey Sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam faram-fàcce bataaxel ak Seydina Ousmane Gaye Taysirul Asir sunu invité. Ñu koy sant di ko gërëm moom itam te di ko xamalaat ne ko nag li fekkoor gi jeex moom soo mu bàyyi xel ci ne waxtu bu nekk rek dafay ñëw fii ngir daje ak doomu aadama yi nga xam ne baaxoon nañu seetaan site bii di alazhartouba.com, rawatina émission bii di jataayu Mukallaf.
Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi jàkkaarloog Seydina Ousmane Gaye, na ngeen xam ne Seydina Ousmane Gaye Taysirul Asir jàngkat la, bokk na ci jàngkat yi nga xam ne itam yu ñu naw ay jàngam la, dek bokk na ci taalifkat yi nga xam ne fa tabarakallaahu am xelam lu ñu naw loola. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal di ronu baas di toog ci gàmmaat, ñu di ay jàngkat, ñoom ñëpp ñu leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm ak salaam ci koor gi. Ki nekkoon nag ci caméra bi moo di Maam Thierno Faye mi ñu baaxoo àndal ci émission bi, réalisateur bi di sëñ Soy Mbàkke Mar, montul ñu ànd ci ak Mamadou Moustapha Seck ak ki nga xamante ne bi nag moo di Lamine Touré nekkal ñu rësi seen doon présenté émission bi, seen xarit seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye di leen di jox dig daje incha allah beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.